Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Xayaakum Allah ya axi.
Xayaakum Allah yal machaayix, jazakum Allah xeyran. Kontaan nañ ci seen live bi, am na solo trop. Di rafetlu kàddu yi fi jaar yëpp, di leen xamal ne tam bi idnillahi taala, Yàlla moom lu mu yónni yonentoom bi te mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pour mu jàllale ko, day wéy moom di continuer ilaa yawmi diin. Loolu moom kenn mënut koy fay. Loolu jara xam la. Borom bi subhaanahu wa taala moo ko sàmmal boppam te dana yegg fi mu bëgg. Li xew fan yi si suñ mbokk Abdul Karim, di suñ doom, di suñ lépp, dañuy dalal képp ku nekk ci live bi rek ne Abdul Karim huwa fi amaan bi idnillahi taala.
Incha Allah.
Du nekk daxiya ci qadiya bi, parce que ñun duñu ko bàyyi mukk kenn di ko faagaagal bi awnillahi taala, parce que ay nit ñu ngi taxawu nit ñoo xam ne doxuñ ci lu am fulla, doxuñ ci lu am fayda, te nit ñaa ngi leen di taxawu. Gis neen ay doomu aadama yoo xam ne seeni bakkan mu ngi rot ci ay politiciens ñoo xam ne dañuy def politique, te loolu mbiru àdduna kese la. Kon loolu bu leen ko jaralee, képp koo xam ne sàmm sa diine moo la tax a jóg, lu ko raw war na la koo jaral. Rax si dolli tamit, Abdul Karim li mu wax nekkut tooñ, waaye waxu borom bi la tuxal. Waxu Abdul Karim, képp koo xam ne féebawul la, mooy arrangé wul la, yow yaa am pour seetaat sa pas-pas. Te nga xam ne jotee woo ak Abdul Karim, waaye da nga jotee borom Abdul Karim, te mooy borom bi subhaanahu wa taala, parce que dafa jottali rek, te wa ma ala rasuli illa al balaa. Lu jottali lim jottali ci téere la ne, li mu wax it dafa am fu mu ko kóot, daf la delloo ne la demal ci place sàngam, di nga fekk borom bi di wax ne nangam, demal ci xadis da nga fekk yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax nangam. Kon kooku tooñut. Li mu wax nag, pour ñu gën koy dëgëral li mu wax, képp ko am pas-pas boo xam ne dafa set wécc, loolu ngay wax.
Naam, macha Allah.
Biduni ay shakk, loolu ngay wax. Te dinaa si profité tamit seet machaayix yi nga xam ne bu dee ñu ngi seetaan live bi ci Gambie, parce que fa laa dëkk. Maa ngi leen di sant trop, seen taxawu fekkul ma fa wax dëgg, waaye seen taxawu rafet na trop, parce que ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite majlisul aala bi si boppam, am na kilifa yoo xam ne dañ jóg taxaw dem ba ci police station bi, soo seetee ci kaw ñu fa yéegoon taxaw fa di yëkkati seen loxo yi, ñooñu ay kilifa leen yoo xam ne dañu jiite daawa bi.
Gis naa leen, waaw, macha Allah.
Ñooñu taxaw bi ñu taxaw noonu, loolu du dafa encourage Abdul Karim rek, waaye ñeneen ñi nga xam ne sax du Abdul Karim sax, daf leen gën a may safara ne leen li ngeen ne nii noonu la, ñun mag li Yàlla wax. Loolu amul dara lu si Abdul Karim di réccu wala lu nit ñi luñ si réccu, amul nag lu muy tiit wala lu keneen di tiit, parce que huwa fi amaan, parce que Yàlla moo ko njëkk a garanteel li nga xam ne mooy kaaraangeem. Wallahu yasimuka min annaas.
Naam.
Loolu du ñuy bind ci ay oto di ko def ci ay oto ak seret, waaye dañ war a xam maanaa bi mooy lan. Tey ba tey ñu xam ne, ngeen baal ma la ci guddal gi, ñu xam ne suufu Gambia suuf la soo xam ne nekkul ne yii dafa bees ci ñun, ñun xamuñu yii, yii dafa bees ci ñun, ñun xamuñu yii. Wallahi alazim, dafa wàll si, dafa wàll si. Te machaayix yi njëkk a génne jàng ji, bu ñëwee si sunna leen doon woote, loolu lañ xam. Majlis al ala ba ñu ko jiite, loolu lañ xam. Kon lii mbir la moo xam ne dafa bees sax si diine ji bi shaklin aam, dafa bees ci diine ji. Même Sénégal tarixa dafa bees, loolu dañ koy wax mu leer nañ, dafa bees, nekkul moo fa njëkk. Taarixiyan l'islam dugg na fa ay at balaa ki njëkk a sos tarixa di judd, waxatuma laa nga tarixa di ñëw. Kon loolu ñii dañ ko war a xam. Suñ xamul taarixiyan mbir mi nu mu tëddee, dina jafe ci ñun lool pour ñu xam li ñuy gëm nii lan la. Te dañ war a xam ne borom bi, ngeen baal ma ci guddi gi, ci guddal gi trop, dañ war a xam ne borom bi subhaanahu wa taala moom mi ñuy sàkk, wàcc yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pour mu leeralal ñu yoon wi. Borom boobu moo ñuy wax nuñ koy jaamoo ak fi ñuy dalee ak fi ñuy yem. Dowut na ñun ñooy tànn ne nii lañ bëgg a jaamee, nii lañ bëgg a jaamoo borom bi, wala nele lañ ko bëgg a jaamoo. Te nañ xam ne it diinul islam du tarixa dafa nekk comme, maa ngi gis tey rek mbokk mu naan tarixa ci biir islam dafa mel ni comme, how to call it again, mu dafa mel ni ay école ci biir islam rek. Te loolu njuumte la, melul ni ay école ci islam. Pas-pas benn école la am.
Sunna, naam.
Jeex na, benn école la am, amul beneen école. Su ñëwee ci mbirum fiq nga am ay madahib, waaye buñ dellu ci aqida, benn pas-pas la, xaq kese la, lu si des dalal la.
Naam.
Fa maada baada alxaq illa dalal?
Kon dinaa profité, képp kuy seetaan live bi dëkk Gambie, moo xam foo ci mënta dëkk, si ban city boo mënta dëkk, déglul nga xam ne Abdul Karim moomu, topp ko da nga déglu li muy wax. Feeg mu ngi wax li Yàlla di wax, topp ko. Defal li Aboubacar waxoon rek: atiuni ma ataatu Allaha wa rasulahu. Feeg Abdul Karim mu ngi wax li Yàlla wax, nañ ko déglu, parce que ñi ñi toppuñ jëmmam, waaye li muy wax lañ topp.
Macha Allah.
Loolu mu ngi bokk ci mumayyizaat yi nga xam ne sunna am na ko ak kii topp sunna. Duy topp jëmmu, parce que jëmmu dana indi fitna, waaye li muy topp mooy wax ji, parce que wax ji moo am solo. Wax ji moom daf fiy des, jëmm yi dañ fiy jógee. Bu doon jëmm rek, keroog bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam faatoo, keroog lislaam di raaf.
Macha Allah.
Waaye yonent bi dem na, lislaam des fi. Kon Abdul Karim, xulaasatul kalaam mooy ne huwa fi amaanin bi idnillahi taala walan yamassahu ay makruh. Loolu moom ñu ngi koy xamal ñëpp bi idnillahi taala. Lépp lu ñu pare, ñun jiitu nañ leen bi xutuwaat, taxaw di leen xaar.
Allahu akbar.
Waaw, xam nga, waaw, képp kuy oote woo doole dem ba tey jii ngay jéem a dellu gannaaw ne nañ ko bàyyi ak diw sàngam, moom na delloo boppam borom Yàlla. Moom ñun bàyyi nañ ko ak Yàlla. Yéen da ngeen ne ñu bàyyi seen qadiya bi diw sàngam, ñun bàyyi nañ Abdul Karim ak Yàlla. Wallahu, fallahu xayrun xaafida wa huwa arhamu rahimin.
Macha Allah.
Dina ko sàmm te dina ko aar te duñ ko jébbale abadan.
Incha Allah.
Duñu ko jébbale ila yawmi ddin. Wa nasalu Allah an yaxfadahu wa yaxfada kulla duaat.
Amiin.
Wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Istamirru fa antum ala alxaq.
Naam.
Nañ continuer, nañ continuer. Kenn ku nekk fi nga mën a bay sa waar, bay fa sa waar, parce que diine ji diinaay Yàlla la, kenn moomut ko. Ku fi ñëw taxaw wax loo xam ne dafa contour ak li Yàlla wax, dañ la naan lii nga wax nii, delloo ko fa nga ko jëlee, parce que bokk ci diine ji, moomoo ko, du ëttu bàyyi kenn, ëttu la boo xam ne lislaam ñëpp a ko bokk. Kon nag nañ xam, waaw, nañ xam ne Abdul Karim li mu wax nii, ñun ñëpp loolu lañ wax nag. Képp ku sa pas-pas wérit, loolu nga wax.
Ah, loolu lañ yàgg a wax de ñun.
Loolu lañ yàgg a wax, te nekkul ku ko njëkk a wax, te du nekk ku koy mujj a wax it ilaa yawmi diin, parce que dëgg day continuer di ñëwaat rek, di dellusi. Alxawaadis tatakarrar wal aqwaalu aydan tatakarrar fi nafsi almawaqif.
Jazakallah xayr.
Amin wa iyaakum, wa saamixuuni ala al itaala, ci guddal bi. Yal na Yàlla fay leen yéen ñëpp.
Jazakallahu xayr, Abdou Salaam, yal na Yàlla fay la, am na solo.
Amin wa iyaakum mashayikh.
Incha Allah, ñu ngi leen di ziar, ñaanal jàmm bu baax a baax yéen waa Gambie.
Barakallahu Amiin.
Yal na Yàlla sàmm leen.
Amin, amin ya rabb.
Kontaan nañ trop.
Amin, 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 amin. Subhanak.
Naam, yaa Xafsa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi leen di nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Gambie la, but right now nekkuma Gambie. Maa ngi toog.
Ah, mbokka mbokka ga.
Waaw, mbokk la. But lenn dama ko bëgg a leer. Ñoom di naan suñ imaam xale, ñun imaam xale lañ koy woowee, parce que nee nañu suñ imaam xale la, ñu ne nangu nañ xam-xam moom amul xale, amul mag, puso la. Waaye lenn moom lañ bëgg ñu xam, duñu jéggalu, Yàlla tere jéggal bu ñuy xaar pour suñ imaam xale def ko, duñ ko mës a def abadan, parce que tooñu. Xam-xam la wax, ñoom nañ ko ñëw tontu si xam-xam. Démb yëpp maa ngi si live bi, gis naa gaay, suñ gaay tarixa yi di ma request pour follow ma, waaye man maa followul kenn, parce que xam naa ay saaga la ak yooyu noonu, te ñun yooyu macha Allah yarewuñu ko. Yàlla la yonante Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loolu la ñuy dund. Xamuñ tarixa, gomuñu tarixa, te incha Allahu rabbi duñu ko musa gom, duñu ko musa topp. Ñun loolu la ñuy dund. Ay salafis lañ, ay sunni lañ, dunduñu tarixa. Ñoom mii di dund seen tarixa wala sénégalais yoo xam ne ñoo ngi Gàmbi ñu gëm ko, macha Allah, dinañ leen ko nangul, waaye duñu teree def suñu daawa.
Incha Allah.
Daawa ba abadan. Maa ngi jégalu si kàddu yi bu baax a baax.
Barakallahu fiiki ya uxta.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Waa mbokk mi nga xamante ne mooy laaj lu jëm ci wàllu dem ci bàmmeel di ñaan, mu ni ñoom dañ doon werante ci benn groupe, ñuy wax ni bàmmeel kenn waru fa dem di ñaan say soxla. Maanaam li ñu ci nam mooy dem di ñaan Yàlla, mais ci bàmmeel nga koy ñaanee, ndax da ngaa jàpp ni par exemple bàmmeel ba am na ku fa tëdd koo xam ko am barke la wala déet. Loolu lay laaj nag. Nee na ñoom ñenn ñi dañ ni loolu mën nekk la, ñenn ñi loolu mënta nekk. Muy laaj nag lan moo ci atteb lislaam. Ngir tontuloo ci tënk, dañuy wax ni faaw ñu xam benn règle, mooy gis nga jaamu Yàlla kenn amul droit di ko def lu dul danga ci am ndigal. Lépp looy jaamoo Yàlla te amoo ci ndigal, loolu bid'a la tudd. Nit ñi faaw ñu xam loolu. Am nit ñi ni ñuy jàngee seeni mbirum àdduna di ko maîtriser, noonu lañu war a jàngee seen diine bi nga xamante ne moo tax Yàlla sàkk leen ngir maîtriser ko, ngir ñu mën a am ngërëmal Yàlla, ngir ñu mën a am tawfiq ci àdduna ak àllaaxira. Kon jaamu Yàlla ci Ci boppam balaa nga ko def ak bu mënti doon, faw nga am ci ndigal. Kan mooy joxe ndigal gi? Mooy Yàlla, mooy tracé, mooy yoonal, yonente bi alayhi salaam daal koy jàngale. Yàlla mu ne: am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diini maa lam ya'dan bihi llah. Moo ndax nit ñi dañ may bokkaale? Lan mooy bokkaale foofu? Mooy am ñoo xamante ne ñoo lay tëralal say jaamu Yàlla, ne la wax lii baax na, lee baaxul, te yow Yàlla addu ci, yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngalewu ko. Loolu boo ko defee bidaa la, wa kullu bidaatin dalaala, bépp bidaa réer la, te réer fu mu la jëmee mooy safara, wala iyaadu billah, Yàlla na ci Yàlla musal. Kon bu fekkee règle boobu leer na, mooy kon dem ci bàmmeel di fa ñaan du génn ñaar yooyu, faaw ñu leeral ko. Jàppal bi njëkk mooy nga dem ci bàmmeel. Laaj bi moom ci lim ñëw mooy dem ci bàmmeel dafa ñaan say soxla. Yàlla ngay ñaan, mais da nga jàpp ni ka fa tëdd am na barke, ba boo fa ñaanee ñu daal koy nangu. Loolu moo ñëw ci laaj bi, mais faaw ñu def faram fàcce. Bi ci njëkk mooy dem ci bàmmeel di ñaan du génn ñaar. Xaaj bu njëkk mooy nga dem ci bàmmeel di ñaan ka fa tëdd, maanaam ka fa tëdd nga jàpp ni kii ab wàlliyu la, mën naa faj say soxla, nga naan ko: "Sëriñ diw, maa ngi lay ñaan nga may ma doom, defal ma nangam ak nangam." Comme tey nañ koy gisee, rawatina suñu Sénégal, ci xew-xew yi fay am, nit ñi dañuy dem ci ay bàmmeelu ñañ jàpp ne ay sëriñ lañ, ay wàlliyu lañ, di leen ñaan seeni soxla, di raay, di barkeelu foofu. Waaw, sëriñ diw, defal ma nangam, Yàlla nga ñu xettali, Yàlla nga def nangam. Loolu bokkaale la, day génnee nit ki ci diine. Ku ci faatu, faatu woo ci lislaam. Dem même sax su fekkoon da ngaa dem al madinatu munawwara di ñaan yonent bi ma fa tëdd, c'est la même chose, amul différence, parce que Yàlla dong lañu war a ñaan. Ñaan jaamu Yàlla la, Yàlla dong lañ ko war a defal. Mooy kii faj soxla yi, moo mën lépp, moo xam lépp, subhanahu wa taala. Kon boo ko defalee keneen ku dul Yàlla, tabbi nga ci bokkaale. Même boo demoon ba ci al madinatu munawwara laa wax, al madinatu nabawiyya, fa yonent bi tëdd, nga dem ci bàmmeel, te loolu dañ koy gis, ñii dem ci li nga xamante mooy al madinatu munawwara, da ngay gis lu mel noonu, da ngay dégg nit ñi di ko wax: "Ya rasulallah, madad, madad, ya rasulallah." Subhanallah, loolu bokkaale la, shirk la. Di woo yonent bi nan ko xettali ñu, aghithna lañ koy wax, xettali ñu yonent bi, problème yi metti na. Subhanallah. Kon yonent mbindeef la, génn àdduna. Kon ñaan dem ci bàmmeel di ñaan ka fa tëdd, di ko ñaan say soxla, ah, te rawatina ñi nga xamante ne tey mbumbaay yi am Sénégal, xew-xew yi ñoo bari ci nit ñi dañuy dem foofu di ñaan ay seeni soxla. Ñaanuñu Yàlla demee ka fa tëdd lañuy ñaan seen soxla. Ka fa tëdd jàpp nañu kii wali la, wala sëriñ la, wala am na barke, wala mën na faj nangam. Kon kooku boo ko ñaanee, xaaj bu njëkk bi, kooku bokkaale la, te Yàlla du ko jéggale. Bokkaale bu mag la, ku ci dee safara ngay sax ba faaw. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Kon nit ñi nañu maytandi ko loolu. Waaw, ñaareel bi xaaj bi mooy li ñëw ci laaj bi. Ñaareelu xaaj bi mooy li ñëw ci laaj bi, mooy dem ci bàmmeel jàpp ni foofu kat ka fa tëdd waliyu la, wala dafa am barke, wala kii boroom yi daraja la, ba tax de man su ma fa demee war naa fa mën a ñaan ñu nangu sama ñaan. Loolu bidaa la. Lu tax mu nekk bidaa la? Parce que loolu moyen la, benn moyen la boo xam ne da nga jàpp ni lii kat mën na tax say ñaan yéwén wala ñu nangu ko, te loolu lislaam joxewu ci tettal. Moyen boo xam da nga ciy jaar pour ñaan ci lislaam, dañu tuddee tawassul wala wasila, ñetti xaaj la ñoo dagan. Beneen bu dul boom bidaa la. Waaw, mooy yi nga xamante ni ci ngay jaar pour ñaan, l'islam validé ko, ñett la. Ñu tuddee at tawassul al mashru, ñetti façon la. Beneen xaaj bu dul boobu rek day dugg ci cadre bidaa. Bi njëkk mooy ngay tawassul di jokk ci turu Yàlla yu rafet yeeg melokaanam yu kawe. Yàlla mu ni: "Walillahi al asmaul husna fad'uhu biha." Yàlla am na ay tur yu rafet, dee leen ko ci ñaan. Nga ñëw nga ni: "Yaa razaq, yow mi wërsëgal, aji wërsëgal, Yàlla nga ma wërsëgal, urzuqni. Yaa shaafi, yow mi nga xam ne yaay saafara, ishfini, Yàlla nga ma saafara. Rabbana, yow suñ borom, atina fi dunya xasana." Kon da ngay ñaan Yàlla ci turam yu rafet yeeg melokaanam yu sell yi ngir mu fajal la say aajo. Kon loolu mooy at tawassul al mashru, xaaj bu njëkk bi. Kon moyen boo mën a jaar pour ñaan Yàlla subhanahu wa taala mooy nga sukkandiku ci turam yu sell yeeg melokaan bi kawe. Walillahi al asmaul husna fad'uhu biha. Kon kooku benn la. Ñaareelu xaaj bi, tawassul al mashru, tawassul ñaareelu xaaj bi mooy nga sukkandiku ci say jëf yu baax yoo xam da nga ko def te Yàlla dong tax. Moo tax foofu tamit beneen mbir am na fa, mooy del def te Yàlla tax, ndax bis dina ñëw nga nekk ci ay jafe-jafe, nga ni: "Yàlla de, wax dëgg Yàlla, jëf sangam de defoon naa ko te yow dong yaa taxoon ma def ko. Léegi maa ngi lay ñaan ci jëf jooju ma defoon te yow dong nga tax, nga xool ma ci ba régler ma problème bi wala saafaral ma jàngoro ji." Loolu mën nekk la lu sax la ci Alxuraan ak sunna. Yàlla mu ne: "Rabbana innana amanna."
Faghfir lana warhamna. Yow suñu borom de, ñun de gëm nañ, te ngëm Yàlla jëf ju baax la. Kon ci suñu sababu gëm Yàlla, faghfir lana, Yàlla nga jéggal. Kon loolu Quran saxal na. Kon nit ki mën na sukkandiku ci ay jëfam yu baax. Yonent bi alayhi salaatu salaam nettaliñ ci li jiitu woon ñett ñoo xam ne dañu doon dox ba dugg ci benn xur, ab xeer daal leen di bërëngu ba muur leen. Kenn ku ne sukkandiku ci say jëf yu baax yoo defoon. Waaw, kii ni Yàlla man di bis sàngam, defoon naa dara te yow dong yaa taxoon ma def ko. Demoon naa bay tabbi ci ab xale bu jigéen, bi ma la xalaatee xam ni loolu du lu ma war a def, ma génn ci te yow dong yaa taxoon ma def loolu, ma tax ngeen bañ a tabbi ci mooy Yàlla. Xeer wi daal di puus tuuti. Keneen ki wax lu ni mel, keneen ki wax lu, kenn ku ne am na jëf ju baax joo desoon. Kii kenn ki ci li nga xamante ne mooy rafetal jëmale ci ay ñaari waajuram, kenn ki ci wàllu kóolute, ku fa romboon bàyyi fa ab sàmmam, mu sàmmal ko ba mu dellu si waat mu jox ko. Kon ñooñu ñëpp kenn ku ci nekk la nga defoon Yàlla dong moo taxoon nga def ko. Bi ñoom ñëpp kenn ku ne bi mu sukkandikoo ci say tawassul, ci say jëf yu baax, bu ko defee xeer wa daal di puus ba ñoom ñëpp ñu daal di génn. Kon loolu sax ci sunna la. Ñetteelu xaaj bi mooy at tawassul bi nga xam ci sa ñaanuk mbokku jullit, bi du'aay axikal Muslim. Waaw, nga ni nit ki nga romb sa benn mbokk boo xam am nga ci moom yaakaar, nga ko yaa axi laa tansani fi du'a, bu ma fàtte ci ñaan. Saxaaba yi dañ kaa defante seen biir, yaa axi bu ma fàtte ci ñaan, waaw soxla naa ko, mu ñaanal la. Kon loolu tamit tawassul mashru la. Ñett yi mooy li dagan. Leneen lu dul loolu bidaa la, bal mën na la yóbbu sax ci kéefër, ci shirk. Waaw, kon dem ci ay bàmmeel dafa ñaan ka fa tëdd jàpp ni wali la wala nangam, loolu bidaa la, wa kullu bidaatin dalaala, kon du dagan. Moo tax saxaaba yi mësuñoo dem, ñoo la gën a bëgg yonent bi fuuf, gën la bëgg lu baax, gën la xam lu baax, mësuñoo dem ci bàmmeel yoon naan dañ fay ñaan seen soxla, jamais de la vie, amut. Moo tax bu doon yiw la comme ñoom ñooñ ci jiitu, te mësuñoo def loolu. Kon fexeel ba sa diine nga teg ko ci li nga xamante ne mooy topp ak topp ittibaa, topp yonent bi ak sunnaam ak sunna saxaaba yi ak sunnatul xulafa rachidin. Kon bu fekkoon loolu lu baax la, kon saxaaba yi ñoo la gënoon jege yonent bi fuuf. Bi yonent bi génne àdduna, Abubakar ñëw, Abubakar ñu suul ko, Omar, Ousmane, Ali, kenn mësta dem ci bàmmeelu kenn naan dafay ñaan ay soxlaam, ndax ñoo la gën a nekk wali yu fuuf. Képp kuñ fi woote tey naan wali la, ak loo mënti def, jaloore yoo mënti def, Yàlla xam jaloore yooyu mbirum shayatin wala du mbirum shayatin, ak jaloore boo fi mënti def, Abubakar moo la gën, pëndu dàllam sax moo la gën. Omar ibn Xataab ni ki noonu, Ousmane ni ki noonu, Ali ni ki noonu, ñoom ñoo gën ci xeet bi ginnaaw yonent bi alayhi salaam. Te amul benn saxaabi mës a dem ci seen bàmmeel naan dafay ñaan soxlaam ngir ñoo am nañ ay barke yu mel. Kon yooyu ay bidaa la, wa kullu bidaatin dalaala. Kon loolu nañ ko daal di maytandiku. Saxaaba yi daan nañ ñëw ci yonent bi bi muy dund naan ko ñaanal ñu Yàlla mu wàccee taw, mooy su fekkee bekkoor dafa am, bekkoor dafa am. Ba yonent bi génne àdduna ak ñoo déggoon fiq, mësuñoo dem ci bàmmeelam naan ko yonent bi ñaanal ñu Yàlla, déedéet. Dañ daan dem ci Al Abbas naan ko ñun de daan nañ ñëw ci yonent bi di ko ñaan mu ñaanal ñu Yàlla. Kon nekkatu fi nag, yow mii ñaanal ñu Yàlla parce que nit ku baax la. Kon sukkandiku ci sa mbokku jullit ni ko ma fàtte ci ñaan, loolu tamit tawassul la. Ñetti façon tawassul yi moom la Quran ak sunna bi fahmi salafil umma tettale. Beneen tawassul bu dul moom, ay bi jaahi di ñaan naan bi jaahi yonent bi barakati nangam, ci barke nangam, yooyu yëpp ay bidaa la. Kon tawassul moyen booy jaar pour mën a déterminer sa ñaan wala pour ñu nang ko mooy l'islam yoonal, te mooy ñett yi ma la wax. Leneen lu dul loolu bidaa la. Kon ci tënk, dem ci bàmmeel na da nga fay ñaan sa soxla ngir jàpp ne ka fa tëdd, wala ngay tukki sax ci ay bàmmeel na da ngay def shaddu rihal, yooyu yëpp dafa xaraam, bidaa la, te mën na la pousser nga dem bay ñaan ko fa tëdd, te loolu mooy réalité yi am. Ana ñaat nit tey ñoo doon dem ci ay bàmmeel naan dañuy ñaan seen soxla ngir yu mel noonu, dem bay ñaan ka fay tëdd, tàbbi ci bokkaale mag, wal iyaadu billah. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Hada wallahu taala ala wa alam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Salaamu aleykum wa rahmatullah.